Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaante ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi, fas yéene ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax ngir ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi taatan dañ ciy jële li nga xam ne moo di njëriñ. Aca ki ñuy dalal tey moo di Sëriñ Cheikhouna Diop Xasida Lasrar. Te nag dinañ yaatal ci ponk yu am solo, waaye laata may ñëw ci sama biir programme dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk askan wi, ndax doon na koo xam ne kenn du ko présenté ti, ko ràññeeku la.
Nooy siyaar ñëpp te di leen màggal, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Waaye noonu lañ ñaanalee Sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall mooy it mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Di ñaanal gépp kilifa ak diine koo xamante ne si maanaam baatub Yàlla bi rek la tax a jóg, waaye mbaaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la tax a jóg, waaye ñëw islam rek la tax a jóg. Noonu lay ñaanal tawféex ak taysir, di ñaan képp ku ñuy seetaan Yàlla na nu Yàlla waxloo te déggloo leen, te lépp luñ fi wax it Yàlla na nekk xam-xam rek, te it Yàlla buñ fi wax lu ñu réccu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Diop Xasida Lasrar, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw sa nuyoo set yooyu tànt ak dal, ñu ngi ci kontaan, dinaan la dalal jàmm. Comme ni ma koy def ak say naataango yëpp, ku ma ci dalal damay fas yéene ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci ngir ñi nga xam ne saa su nekk suñ taataane rek dañ ci jële lii di njëriñ. Dinañ waxtaan ci lu toll 6 ponk, ñaari xaaj laa koy def. Lii dama koy yóbbu ci ñaan, waaye su ma fa jógee dama dellusiwaat ci paj bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la ko. Dinaa ñëw ci li xew ci réew mi, li mu gis ci diggante président Ousmane Sonko, Macky Sall, waaye ci élection li koy jëmale am na lu mu ci gis, am na lu mu bëgg a wax ci benn sëriñ. Topp leen vidéo ba mu jeex. Ci mbiram kii laay ñëw, li di mbiram lasraar, nan la ñuy xàmmee qualité yooyu noonu ku ko yore?
Waaw, jërëjëf, noo leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, laaj nga ma lu am solo nag, loo xamante ne si maanaam képp koo xamante ne si daa jug ne ab sëriñ la, yell na ngir mu xam ko bu baax a baax. Ndax daa am yoo xamante ne si li feek nit ki loolu dajewul ci moom, kooku mënta nekk seyxul asraar, ab kamaatara rek lay doon. Boo gisee nag laaj bi nga ma laaj ma sawar ci ngir leeral ci, daa bari ñuy woote woo lasraar, te boo leen gëstu woon ba toog ak ñoom di nga xam ne jànguñu sax luy xam-xamu lasraar. Xam-xamu lasraar it may fàttali nit ñi di leen wax ne nañ bàyyi xel ne xam-xam mi ngi fi ba tey, la fi maam yi bawoon mi ngi fi, li téere yi jàngale itam mi ngi fi. Li des kay mooy ndaw lu nangoo gëstu ak ndaw lu ak jub ñor, ak ndaw loo xamante ne si itam xam-xam daf koo ñor. Ndax xam-xam it yàgg naa leen wax ne képp koo gis mu naan la li ma yor ci sama baay laa ko donnoo, xamal la la muy wax boo ko toppee ba ca biir ay nax la. Xam-xam defu ko doon, waaye xam-xam dañ koy jàng. Kon képp ku naan la maa ko doon nag, maa ko def nangam, amul benn xam-xam ci àdduna, muy xam-xamu lasaraar, muy xam-xamu médecine, muy xam-xamu journalisme, muy xam-xam bu mu mën a doon, amul xam-xam bu ñu doon. Yow li nga mën da nga koo jàng xam ko, keneen ak keneen ku ko jàngul itam mënu koo xam. Wala bés boo ci tasee koo xamante ne si tey métier mii nga nekk jàngu ko, dafa jekk saay rek ubbi ab système di ko def, bu leen waxtaanee di nga xam ne kii ni amul xam-xam bi. Kon loolu li ma ci bëgg a leeral mooy lépp lu mën a doon rek doomu aadama bi daf koy jàng bu baax a baax pour mën koo xam. Kon lii nga xamante ne si daa bari ñu ci sóobu, man nag baaxuma di sax wax ci yenn yi, waaye boo gisee leeral ci mënta ñàkk mooy daa bari ñoo xam ne ñi ngi woote woo lasaraar ba nar a yàq mbirum lasaraar, ba nit ñi sax dem ba jàpp ne xam-xam amatul, te fekk ne maanaam ruur mi ci biir rek moo waral loolu. Waaye wa rabbil kaaba di seede na ne xam-xam tey la fi gën a nekk, li wér te wóor tey la fi gën a nekk. Yi nga xamante ne si itam boo toogee def ko gis ko itam tey la fi gën a ne. Boo gisee nag ma ne la ñu war a leeral lan mooy lasaraar, dafa am xeeti xam-xam yoo xamante ni si kum dajewul ci yow mënoo nekk sayxul asraar.
Mu di la nag la.
Dafa am sayxul asraar pour nit ki nekk ko faaw bi ci njëkk daf ko war a xam mooy ilmul adat. Ilmul adat kenn mënta nekk sayxul asraar ndere daa man ilmul adat ba noppi. Loolu benn ponk la ci. Ilmul adat nag mooy mën a adat turu nit ki, man cee mën a xam ñaata la, mën a xam ban chiffre ci ëpp, mën a xam turu ndeyam turu baayam, boo ko adatee lan la lay jox. Ndax xam-xam bii ñu nekk di ko jàngale itam da nga xam ne xam-xamu chiffre la, xam-xamu calcul la. Su ko defee itam boobu benn la ci, waaye dafa am beneen boo xamante ne si itam su manqué ba tey sayxul asraar bi du mat, maanaam du mën a mat ab sëriñ. Muy ban? Muy mu xam ilmu tabia. Ilmu tabia nag daa bari ñu koy jaawale, ndax Da ngay dégg sax koo xamante ne si tabian yi rek daf leen wax naan mooy rawxaan. Te ndeke booba kuy wax loolu rek xamul li muy wax, ndax tabian ak rawxaan wuute na. Tabian mooy nataxa muy rek. Naar yu turaab yu xawaa yu maa yu ci noonu ñu ko tënkee. Mooy ndox, sawara, suuf ak maanaam kii ngelaw li. Su ko defee ñeent yooyu mooy ilmu tabian. Waaye loolu nag ilmu tabian du yem ci nga xam loolu dong, waaye xam ilmu tabian ndax nit ki ndox la am, suuf la am, sawara la am, ngelaw la, lan lay jariñ. Day mën a tax yow mi nga xam ne da ngaa maîtriser ilmul xawaatim, mooy xam-xam bi yow xam-xamu xaatim boobu it bu manqué ba tey seexul asraar bi du mat li muy woote. Su ko defee itam boo xamee ilmul xawaatim ci ngay xamee itam njariñu ilmu tabian, ndax ci ngay mën a xam ba xam nit ki soo ko daggaloon ab xaatim tey, xaatim bi daf ko war a sangoo, wala xaatim bi daf ko war a suul, wala xaatim bi daf ko war a takk, wala xaatim bi daf ko war a naan. Ndax yii saa nga gis koo xam ne mbiram daa tëju te wallaahi xamul ne li ko tëj mooy xaatim. Muy daa dem ci ki xamul luy xawaatim, mu dagg ab xaatim jox ko, dugal ko ci ay mbiram, jox ko ko mu sangoo ko, tëju ba faaw. Mooy tey ma maanaa tey sa caméra yi li muy baax baax, am na koo xam ne soo ko joxoon ñaari biton rek mën na koo bës bloqué ko. Maanaam nga xam ne lépp lu ci nekkoon daf koy effacé, nga xam ne yow bu la ko delloon benn njëriñ du la ko amal. Su ko defee itam loolu moo am ci say, moo am ci lasraar. Daa am bunt yoo xam ne bu ci nit ki jaaree te maîtrise ko, bu ko joxee doomu aadama bi day tëj mbirum doomu aadama bi. Su ko defee bari waa na ku nekk ci àdduna di daw di dang-dangi fu ne mu dugg fa, maanaam mu dëgër ci moom, te li ko waral mooy daa dem ci sëriñ bu xamul luy lasaraar rek mu jox ko ab xaatim mu sango ko tëju. Ndax ki nga xam ne mbiram dañ ko war a wékk, nga xam ne mbiram ngelaw la, nga xam ne xaatim dañ ko war a wékk, nga xam ne mbiram daa war di dox warta taxaw, nga jël mbiram nga suul ko, kooku yow tëjoo ko, tëjagoo ko. Waa ki nga xamante ne si mbiram maanaam sawara la, nga jël maanaam mbiram sotti ko ci biir ndox, sawara naka lay def ndox? Maanaam ndox nan lay def sawara? Da koy fay. Yow kon fay nga mbirum doomu aadama tey. Moo tax xam-xam bu mën a doon daa mat a xam. Waaye nit ki bi mu xamee ilmu tabia, am ilmul adat, am ilmul xawaatim, am na beneen xam-xam boo xamante ni si itam su ko matu, su ko xamut, du nekk maanaam sayxul asraar bu mat insaanul kaamil. Te xam-xam boobu moo gën a sensible. Damay faral di wax ne nag gis nga nit ñi dañ leen a yombalal lu jafe-jafe jafe-jafe ba maanaam ñu dem ba jàpp ne mbir mi noonu la yombe. Waaye mbir mi yombut ci ki koy def, yombut ci ki koy def lu. Moo tax xam-xam képp koo gis mu yombalal la ko nax na la. Man fi ne boo gisee ñu baree bari buñ may woo pour ñu jëflante day jafe, mooy dañ leen a yombalal loo xamante ne si maanaam yombul. Ndax daa am yoo xamante ne si tey mooy xam-xamu biddiw. Fi ne xam-xamu biddiw itam su ko nit ki xamul, maanaam pour mu mën a ñaanal nit ba mu jàpp lu jafe lay doon. Te sax maanaam pour mu mën a ñaanal nit ci xam-xamu lasaraar mu jàpp loolu du mën a ne. Ndax nit ki, nit doomu aadama boo gis juróom-ñaari biddiw yi daa am biddiw bu mu ci bokk. Alxamis biddiw bi ñoo mustara moo ko aaye. Ki ci bokk, maanaam pour nga ñaanal ko dëgg bisub alxamis nga ko mën a ñaanal. Biddiw yi heure bi biddiwam di daw itam ci nga ko mën a ñaanal, baa nga jox ko la nga koy jox mu sango, wala nga defal ko ci loo xamante ne si tey bu nekkoon da nga koy maanaam raxas, bu boobaa boo ko joxee mbir moom sangoo, bu ko sangoo ci biddiwam heure bi muy daw, mbiram day set. Su nekkoon ne daa nekk ku bëgg a tukki, nga liggéeyal ko mbir lu jëm ci mbirum tukki, mu xam biddiwam ban heure lay daw, ban heure lay taxaw, diggante boobu bu ko ci sangoo, diggante boobu boo ko ci génne la woon ay sarax sax lu bari day jàpp na ci moom. Ajjuma biddiw bi ñëw zuhra, waaye biddiw boobu daa nekk biddiw boo xam ne biddiwu cet la. Moo damay faral di wax ne doomu aadama xam ban biddiw nga bokk rek day jàppalal ci sa mbir lu baree bari. Ndax maanaam nit ki tey, ndax biddiw yooyu nga gis nag daa am lu ci ajuwaat. Xam nga tey nee naa la mustara mooy alxamis. Biddiw boobu biddiw la boo xamante ne si ku ci bokk am dina la yomb, waaye dajale ko moo lay jafe. Nga biddiw zuhra ku ci bokk cat daf lay mën a yàqal, rab daf lay mën a gàllankoor. Biddiw bi nga xamante ne si moom la ñuy wax soxaal mooy gaaw, biddiw la boo xamante ne si ku ci bokk ay scandale rek lay def. Te loolu ma wax la ko tey, képp koo gis tey ñu jekk saa ñu la daa soode borom këram wala daa rey nit, xeeti délit yooyu nga xam ne yow daf lay jaaxal naka la ko nit mën a defee, soo toppee mbiram boo ko xoolee day bokk ci biddiw bi ñoo soxaal. Mooy day nekk nit ku amu fit, koo xamante ne si lu ko am aw fitam may rek mën na koo def, du xalaat ci mbir. Yaa ngi dégg? Su ko defee am biddiw boo xamante ne si nag mooy biddiw bi ñu wax maanaam shams, mooy dimanche. Biddiw boobu nag moo gën a leer ci biddiw yi. Biddiw boobu dafa nekk biddiw kilifa, nekk biddiw nguur. Ñaare soo ko xoolee xeeti xalifa yi, xeeti président yi, ba ci président yi fi mas a jaar yëpp koo ci xool day duggaat ci shams. Pour xamal lan la xam-xam dafa am ba tey naturellement. Président bu fi mas a jaar boo jëlee mbiram boo ko xoolee mu dugg ci shams.
Sams moom itam maanaam dafa am nu muy dawee, maanaam nit ki su mbiram dee def nii day yéeg, su demee ba mbiram di daanu nag nii lay def. Xam naa loolu ci kanam danaa la leeral ci doxinu réew mi ak jafe-jafe yi ci am fi mu ne li ko waral. Ndax saa su mbir naree jëm suuf di daanu fi mu ne loo jàpp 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 du tax a jëm kaw, ndax loolu nammeeru sunu borom lay doon. Su ko defee itam am biddiw boo xamante ni si moom la ñuy wax altine. Biddiw boobu nag nekk biddiw boo xam ne ñaare moom it biddiw maanaam wërsëg la, biddiw xam-xam la, biddiw la boo xamante ni si ñi ci bokk ay ñu kilifa la ñu doon, ñu ràññiku la ñu doon, waaye foo leen fekk ay njiit la ñu doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam altine la gën a jamono, Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasul altine la gën a jamono. Kon su ko defee soo xoolee loolu dama la ciy jox ay firnde rek, ay tegtal yoo xamante ne si daf lay wan ne kon mbirum biddiw dafa am ba tey. Su ko defee nag am biddiw bi ñu wax altine mooy mariix, maanaam mardi balaa bëgg a wax mooy mariix, mooy daw ci bis bo biddiw boobu nag daa bokk ci mook suxaal mi ñoo gën a fàtt ci biddiw yi. Ku ci bokk say gàllankoor day bari, da ngay nekk nit koo xamante ne si itam maanaam da ngay nekk nit ku mën a bari ay xat-xat. Ñaare boo ko xoolee sax ku teel a wéet ci sa àdduna ngay doon, benn man ngaa nekk ku teel a ñàkk ay waajur ba noppi doo am wéeruwaay. Su ko defee maanaam biddiw boobu ñu ci bokk en général seen mbir noonu lay demee. Am biddiw boo xamante ne si nag moom la ñuy wax biddiw bi ñuy wax otarit, mooy àllarba. Biddiw boobu moom ku ci bokk sa mbir day dox, mais su doxee ab diggante day taxaw, te souvent it li muy taxaw day ëpp li muy dox. Kon xam nga leeral naa la juróom-ñaari biddiw yi naka la ñuy manifesté woo ci jëmmi doomu aadama bi. Waaye biddiw yooyu dafa am fu ñu dëkk, am ay kër yoo xam ne dañu faa dëkk. Fi mu ne gis nga asamaan si nga xamante ne si asamaan yi juróom-ñaari asamaan la. Asamaan soo dem am na biddiw boo fa fekk. Asamaan su njëkk si biddiw bi ñuy wax Sams moo fi ne. Ci topp biddiw bi ñuy wax altine maanaam moo ca nekk. Asamaan sa ca topp biddiw bi ñuy wax Mariix moo ca topp, moo ci nekk, moo waral daa fatt, mooy ñetteelu asamaan. Asamaan sa ca topp biddiw bi ñuy wax Otaarit moo ca nekk. Asamaan sa ca topp biddiw bi ñuy wax Alxamis moo ca nekk. Su ko defee kon noonu la toppantaloo, noonu la toppantaloo, noonu la toppantaloo ba àgg. Pour ma leeral la rek, pour ñu mën a faram-fàccee xam-xam bu baax a baax. Su ko defee kon daa am loo xamante ne si pour nit ki man koo xam faaw itam daf koy jàng, waaye su ko jàngul mënu la koo leeral, mënu la koo defal ba nga xam ko. Ndax nit lépp lum yi saa gis koo xam ne danaan la day ñëw ci yow ne la man dem naa fu ne, waaye loola la koy waral mooy nit lépp lum jàngul mënu la koo defal ba nga gis ko, lépp lum mënul mënu la koo defal ba nga gis ko. Waaye nit saa boo taseeg nit koo xamante ne si li muy def daf koo jàng, daf koo man, bu la ko defalee nga kontaan, bu la ko waxee mu leer ci say nopp. Kon dama leen a bëgg a wax ne xam-xam dañ koy jàng. Xam naa loolu foofu laa ciy leeral, ndax dëgg-dëgg itam maanaam xam-xam suñ ko toppee bànqaas yu yaatu yoo xamante ni si maanaam amaana jëmmi jotaay bi mën na ko bañ a maye. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Diop, am na solo. Mu mel ni émission bi du yemoon foofu sax, neex na ba pare. Xam naa li des rek ci tënk lay doon. Aja dama ñëw ci nopp ak ni nga ciy jëflanteeg jaami Yàlla yi.
Waa nopp moom leeral ci dama ciy sawar. Ndax li tax ma ci sawar daa ëpp ci li nga xamante ni si maanaam dafa jaaxal nit ñi. Waaye li ma ci gën a metti nag mooy dañ koo yombalal nit ñi, maanaam sëriñ si dañ koo yombalal ba noppi noob nekk li gën a jafe. Noob ak seet ñaar yooyu dañ koo yombal ba noppi te dañoo bokk ci yi gën a jafe. Nit ki bu la seetalee sa mbir ca yoon wam war a jaar rek mënta yomb ci moom, mënta yomb. Nit ki bu nekkee ne ku maîtriser noob la, koo xamante ne si maanaam jàng na noob, xam na ni ñu noobee ci anamuk xaatim, xam na ni ñu noobee ci anamuk fas, xam na ni ñu noobee ci anamuk maanaam noob, maanaam not mooy jox nit mu lekk mën laa topp. Lool nag daa bëri ñoo koy woote te mënuñu ko. Bari itam ñoo xamante ne si ñi ngi ciy nax nit ñi te la ñuy def maîtriser wuñ ko. Loolu nag naqari na ma lool. Man nag boo gisee ñaare may jug di wax di leeral ci côté boobu lu ci baree bari lool la. Daa bari kuy woote woo mbirum nopp te wallaay lazim sëriñ sii fi nekk nii boo doon wër maanaam ñi ci man nopp, maanaam boo dajaloon ñuy 100 personnes ña ko ciy man du mat juróom.
Doy na waar.
Du mat juróom. Man mii dama laa wax ne bi may gëstu mbirum nopp fu nekk dugg naa fa ngir mën a gis nopp gu wér. Financé naa ci lu ne ba noppi am ci lu wér daf lay jafe. Fi ma ko mujj amee benn dëkk la bu ñaan ñeliŋ ci benn paa boo xamante ne si man na ma bu ma tuddoo turam ñu bari mën nañ koo xam ci yoonu murit, waaye nag maanaam du ko jar. Yaa ngi dégg lam ma ca jox laataa ma koy amit maanaam coono bu ma ca sonnut amut. Jëy suñ waaqean bindal naa ko te ku xam waaqean da nga xamante ne si loolu yombut. Ba noppi boole kook maanaam saa su ne da ngay toog ci wetam di ko tër bi yow. Xam nga yow mi nga xam ne da ngaa dem ba woote wu ne maanaam aw sëriñ nga, boo wëlbatiku woo rek toogaat ci nit di ko tër bi yow loolu diis la. Wëlbatiku toogaat ci nit mu di la binduloo ngay xëy di bind di ko jox loolu diis la. Pour bëgg laa xamal ne la rek lu wér daa yombul. Noob nag am na lu koy def, yi koy def it ñett gaaw nañ ci lool, waaye ñett yooyu itam dafa am lu ñuy méngool pour door ko mën a def.
Waaye gis nga yooyu noonu ku ko maîtriser wul, xamu ko, mënu la koo defal ba nga gis ko. Ñett ñoo gën a gaaw ci mbirum nopp.
Lan ak lan?
Fas gi ñuy wax fasu poqet, ku xam yoon wi ngay jaar dara gënu ko cee gaaw. Fas gi ñuy wax geenoog jaar, jaar rab la woo xamante ne si ci àll ci naare ñaare naaju tàng lay génn. Ñu ko xam ci ay baykat bari nañ. Geenam moo gën a gaaw ci xeetu takk nit ba soo waxee mu ne waaw, soo nee déet mu ne déet, nit topp la rek te du ko sañ a bañ, loolu ci gën a gaaw. Mooy fas gi ñuy wax feesu fas gi ma la doon leeral muy mbirum poqet moo nekk nii. Poqet boo xamee yoon wi nga ciy jaar, maanaam xam ban heure la biddiwu nit ki di daw, wallaay lancé fasu poqet bu ma ci doon fas nit, su nit ki tëddee nelaw balaa yeewu ma jàpp. Maanaam ñaari nit dañoo xuloo, seen diggante daa neex, wala góor gi daa naqari, wala góor gi daa bëgg a war gan jigéen ji, wala jigéen ji daa bëgg a war góor gi. Kii nii maanaam ma jël ñoom ñaar seen ñaari tur yi, xool ku ci ne sa biddiw ban heure lay daw, maanaam bu ku ci sa biddiw départ balaa taxaw ma jàpp la. Loolu amul sikk. Am geneen fas gu ñuy wax fasuk caxat. Waaye fasuk caxat itam pour mu mën a fas nit dafa am nu muy demee. Mooy caxat ñaar lay sëyal. Boo ko xoolee ci ñaari garab yi rek ngay fekk mu jaxasoo ak ñoom yenn jaxasoo yi. Boo ko fekkee ci sump day jaxasoo ak moom. Boo ko fekkee ci déem day jaxasoo ak moom. Kon maanaam déem go, maanaam sump go, maanaam caxat dana nopp, waaye gan caxat mooy nopp, mooy caxat gi nga xamante ni si daa jaxasoo ak sump. Su ko defee nag maanaam loolu soo ko xamee itam fasu caxat itam, gis nga fas yi ma di la wax nag, lu ci ne bàyyil xel ne daa am jat gu muy àndal goo xam ne su ko kii noob xamut mënu laa noobal ci itam ci poqet ba nga gis ko. Gis nga fas gii ma yor pour nit man la cee noobal faw mu xam jat gi ñu wax jatu guutut. Su ko xamul mënu la cee noobal nit ba nga gis ko. Loolu mooy maanaam nit jëloon ciment maanaam dem boole ko le maanaam sunguf wala nangam mbëgg cee tabax, loolu mënta nekk. Ciment suuf lay àndal pour mën a tabax pour mu leer. Yaa ngi dégg, amaana suuf ya nag ñooy woote suufus beeñ, suufus nangam, suufus nangam, waaye ala kulli haal suuf rek la mën a àndal door a tabax ak ndox. Yaa ngi dégg, su ko defee xam-xam it noonu la demee. Looloo waral baat bi xam-xam mooy da ngay xam lii xam lii pour maanaam mën a defal nit mu gis ko. Ma di la wax ne nopp man na maa nopp nit ci benn fan. Nit mën naa koo nopp ci benn fan donc ñaari nit seen diggante lum critique critique, donte dañoo dem ba mbokki ndaw si taxaw ne ko duñ la ko may. Ndax yow da ngaa bokk ci xeet sàngam, wala ndaw si mënta am jàmm ci kër gi, mu bëgg digganteem ak borom këram ñu def nii, wala kenn du ko yàq, amaana sa ab gorom a ko yàqal te mu bëgg ab gorom noppi ci moom. Wallaahi laxasim kooku mën naa koo noobal léegi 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 ci benn fan fi mu toog.
Macha Allah.
Loolu jàng naa ko.
Tawfeex.
Su ko defee itam ma wax la ne la fasuk caxat, ku xamul jat gi ñuy wax jatuk segal mënu la cee noobal ba nga gis ko. Noob nag dañ koo yombal te muy lu jafe. Lu jafe la. Ndax noob day dox ci ay heure, day dox ci ay waxtu, day dox ci ay biddiw, day dox ci ay tur, day dox ci mbirum rawxaan. Rawxaan nag bokkul ak tabian. Te nit soo xamul rawxaanam, ndax fi ne yiisaa nga noob nit ba noppi fas ko ba mu dëgër ba yow li ngay jàpp nga jàpp ko ba noppi te yow mënoo jàpp rawxaan. Kon day am ñaari anam, mooy nit ki da ngay mën a fas jëmmam ba mu dëgër, mooy fas am xelam ba mu toog, fas rawxaanam ba mu toog. Ñaar yi yëpp su dëppoowul ci mbir li itam maanaam nit ki mënu laa defal ba nga gis ko. Kon li ma bëgg a wax rek mooy lu man di doon ci àdduna dañ koy jàng.
Am na solo.
Lépp loo xam ne doomu aadama dala koy defal te jàngu ko, bu la ko defalee doo ko gis. Man noob dama koo jàng, dama ko maam xam-xam ci jëmmam dama koo jàng, waaye li ma gën a maîtriser ci mbirum xam-xam mooy wàllu nopp. Gis nga ba ci xaatim. Xaatim nag daa bokk ci li nga xamante ne si daa dansé, moom bu kaa critique wu dëgg duñ ko def, ndax xaatim baat bi nit ñi dañ koo tudd ba jàppe ko lu yomb, waaye mu sallas ba ci mu rabbax néewaan nga gis sëriñ su ko jàng fii. Te man su kaa critiqué ba critique, maanaam nga xamante ne si dafa dem ba maanaam sëy bi moom doogu nañ ci ne dootul am, maanaam man na maa jël sama xalima toog maanaam dagg samay xaatim, wallaay lancim bu ma fasee samay rawxaan dagg samay xaatim, ñaari way bëggante yi buñ nekkoon ba luñ sori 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 sori, bis booba danañ ci déggante, mbaa ñu gisee ci, mbaa ñu waxtaan ci ba dëppoo.
Macha Allah.
Loolu moom maa la ko wax, loolu amul sikki sàkk.
Am na solo. Acca ñu jàll ci beneen ponk, njëkkanteeg waxtu wi ci ngóora di néew kàttan ak hémorroïde. Ci laa ñëw laata may jàll ci yeneen ponk, ñu njëkkanteeg waxtu wi tënk rek.
Waaw, pour ñu njëkkanteeg waxtu wi, gis nga ngóora, man pour ma wax la liy waral li koy dindi, dama lay wax li koy waral ba noppi. Gis nga daa am koo xamante ni si maanaam rab Moo dox digganteem ak ngóora. Rab dana yàq ngóor ak nit. Ndax nit ki su nekkee dafa am faru rab wala mu am coros rab, saa su ne muy tëdd di gént di sëy, bu ko seetloo heure bu géntee sëy li muy génne ci ndox day bari, day bari trop. Loolu nag rab wi mooy soxla ndox mu bari moom, moo tax daf koy ŋacc. Moo tax ñaare ku foo gis nit mu yor faru rab pour mu am yaram day jafe. Tey day nekk nit ku gaaw a sonn, tey it maanaam day nekk nit koo xamante ne si souvent day toog ba ci yàgg maanaam mel ne sax àdduna daf koo soof. Su ko defee itam boobu benn la ci li koy waral, waaye am na itam lu koy waral lu gën a dansé loo xam ne ndaw ñu bari dañ koy def, te saa su ne jotaay yi may def ku ko ci topp dégg ma di ko wax mooy foye sa bopp. Foye sa bopp lu dansé la te ñu baree bari dañ koy def, ndax loxo dafa dëgër, dafa am ay grain, te dañ laa wax ne awra lépp loo xam ne dafa dëgër bokk ci, muy awra wu jigéen muy awra wu góor, lépp lu dëgër bokk ci. Awra lu nooy rek la ko suñ borom composé. Su ko defee nag yow mi nga xam ne da ngaa jël sa awra di ci fo, la tax ngay waral muy néew kàttan mooy sirit yi mooy dee. Su ko defee bu seetloo awra yi day tàmbalee sew, awra yi day tàmbalee deewu. Li koy waral mooy deret ji màggatut, maanaam ndox mi circulé tut ni war a circulé, moo waral day gis ne moom jëmmam mi ngi màgg ba noppi te awraam màggut. Kon su ko defee kooku day nekk nit koo xam ne jëmm ji mën naa, waaye awra yi du mel na mu war a mel. Su ko defee nag néew kàttan, dama leen wax ne képp koo xamante ne si daf laa dal, gaawal nga jóg nga faj ko, ndax néew kàttan lañ wax, néew kàttan lañu faj, waaye kàttan gu damm kenn mënatu ko faj. Su ko defee kon bu néewee nga xam ne maanaam nit ki man ni woom bariwut, wala maanaam day gaaw a daanu, wa ilaa maanaam awraam dafa dellu, am nañ fi sunguf soo xamante ne si dañ koo liggéey ci mbooreem garab yi nga xamante ne si dañ koy lekk, maam liggéey ko ci ay xeet tur Yàlla, nga xam ne nit ki lum néew kàttan néew kàttan néew kàttan, maanaam bu ko dee jëfandikoo maanaam gën gaa yàgg 3 fan day dindi ci moom néew kàttan ba set wecc. Te bala moo xam ne daf koy, dama lay wax ne garab su baaxee jërul ñu naan la 3 fan, jërul ñu naan la 4 fan, benn fan boo ko jëlee maanaam da ngay gis résultat yi. Gis nga sa bëñ tey bu doon metti nga dem pharmacie jënd fa bëñ maanaam li koy calmer, soo ko naanee fi saa sa da ngay am jàmm, waaye diggante bu gàtt bu doos bi jeexee day deñ. Moo tax loolu dama lay wax ne garab su baaxee soo ko jëlee amul benn fan amul ñaari fan, fi nga toog ngay xam ne yow lii nga naan daa baax. Su ko defee itam am nañ fi pommade boo xamante ni si itam day yokku, maanaam day yokku awra. Suñ ko waxee nekkul mu jël sa awra def ko noo xamante ne day gudd gudd, déedéet, waaye su nekkee ne awra yi daa dellu woon daf koy traité, su nekkee ne si di daa dellu woon daf koy traité ba mu dellu fa. Su ko defee awra yi day mën a màgg dellu fi mu ne woon, ndox mi di mën a daw, di mën a circuler normal, te su boobaa nit ki day mën a amee kàttanu sëy bu baax a baax. Su ko defee nag képp koo xamante ne si maanaam daa soxla ci sungu soos, nga xam ne dangaa bëgg boo jaxasoo su soxna doo gaaw a daanu, wala ndoxum siti daf laa sonal, wala hémorroïde, lépp loo xam ne daa nekk ci biir te bokk ci, wala ballonnement wala ulcère, ñun sunguf siñ lay jox day dindi yooyu yëpp.
Macha Allah.
Bu da ngaa amee hémorroïde bi nga xam ne dafa génn, yor nañ pommade boo xam ne boo ko ci diwee benn fan, maanaam demal bañ ne la dañ ko war a opérer, benn fan boo ko ci diwee da nga am jàmm. Soo toppee traitement yi 2 fan ñett dootoo jàmbat hémorroïde bu génn.
Am na solo. Acca ñu ñëw ci seet, ndax xalaat nañoo def émission ba pare te dugguñ ci. Ñu ñëw ci ni ngay seete, donte seet dafa yaatu.
Waa xam nga seet dafa yaatu, waaye itam li may wax mooy seet dañ ko yombal nit ñi bañ jàpp ne seet day lu yomb, te seet yombut. Am ñett yoo xamante ne si itam dafa day dëppoo, day dugg ci mbirum seet ba noppi te dañoo wuute. Am na loo xam ne dañ koy wax seet. Seet nag xam-xam la boo xamante ne si dañ koy jàng, xam-xamu chiffre la, dañ koy calcul. Am loo xamante ne si itam moom la ñuy wax maanaam xel mi day fattu. Am loo xamante ne si itam moom la ñuy wax xalwa. Xalwa itam day wuute bu baax a baax ak mbirum seet. Waaye léegi am lu ñuy wax xalwatul kubra. Man nag boo gisee ñi ëpp di ma woo di ma seetloo, li tax maanaam muy xaw a jafe ñoom, man li ëpp ci li ma def mooy xalwatul kubra. Xalwatul kubra laay faral di def man. Man nit ki su ma koy defal, lu pour ma génneel ko mbiram mu leer la, dama koy wax xalwatul kubra. Mooy damay jël mbiram, jël turam, jël turu yaayam, jël maanaam moom ci li mu bëgg a yëngu, jël maanaam ñaata at la am, xool ba xam bu amee ay soxna wala ay doom, maanaam yépp ma jël ko, ma jël ak guddi lëm defal ko xalwatul kubra. Loolu su ma ko defalee, bu ma xëyee lépp lu nekk ci moom dama koy wax. Li ñëw, li bëgg a ñëw ci moom sax dama koy wax, danaa ko wax boo ko li nga xamante ni si maanaam daf koy dëgmal. Loolu nag xalwatul kubra la. Waaye loolu nag bokkul ak seet. Seet nag man na maa seet ci ndox, gisaane sax mën naa ko, mën na maa seet ci kurus, mën na maa seet ci biddiw. Man seet dama koo jàng. Seet maanaam li ma ci man daa bari. Maanaam téye loxob nit rek wax ko lu dul dañ moom, gaw ma ne am na nit ku ma ci man.
Loolu moom ndamuma nag, suñu borom rek laa ci sant. Waaye xam naa ne li wér te wóor moom moo di seet moom képp ku ma ko defal boo noppee nga signé.
Leer na.
Wallaay lancim.
Waaw. Ci rab lan ngeen ci mën a baaxe laata ñuy ñëw ci tul?
Waaw, rab dafa sonal nit ñi. Fi ne bari waa na gis koo xamante ne sëy bu mu dugg mu yàqu te rab a ko waral. Ndax tey bu nekkee da nga am faru rab boo xam ne dafa fiir, du la mas a bàyyi mukk di nangu ngay sëy ak kenn. Su ko defee kooku day def sëy boo dugg daf ko yàq. Ni mu ko yàqee mooy da ngay gis koo xam ne daa neex deret, waaye souvent day toog ba càgg mu tàng mer, jekk saay bu lu borom këram wax mu saf ko ay xal te du ko def dara. Su ko defee itam loolu dana dal góor waaye dana dal jigéen. Rab ni mu mën a gàllankoore nit daa bari. Rab dana yàqal nit ba ci liggéeyam. Rab dina waral nit jàng ba yor ay këyitam, maanaam di déposé fu mu déposé foofu yàqu. Rab maanaam day tëj doomu aadama ci bépp anam. Moo tax képp koo xamante ne si maanaam yow rab daf laa sonal, da ngaa war a jug ci faj ko. Ñun nag rab dañ koy faj ci benn fan. Doonte daa daaneel nit ki ba nit ki maanaam di waxtu ak a jabbatu ak a daanu, yooyu yëpp dañ koy faj. Waaye may wax ñëpp ne leen ne buñ jàpp ne itam li fekk rab daaneelu la ba ngay waxtu rek yow rab yoroo rab. Bari waa na koo xam ne mi ngi sol mbub mu rafet di dem ci ñi ñi ñëpp naw ko te fekk ne daa fees dell ak rab. Loolu moom moo bari lool. Bu ko defee nag kon képp koo xam ne rab daf laa sonal, da ngaa war a taxaw ci faj ko. Ndax rab dafa sonal nit ñi te day yàqalaate bu baax a baax. Bari waa na sëy boobu gis moom gàllankoor rab a ca dugg.
Doy na waar. Acca ñu ñëw ci tul, ndax yaakaar naa jamono ju léegi moom ku ko amul it war nga koo wuti, ndax dëkk bi dafa xaw a rëb.
Waa li tax nit ñi ndaw ñi war a farlu ci tul. Gis nga góor bu ab deram nooyee rek, maanaam lay tax ñu naan góor dëgg niwul ci moom. Ca bu njëkkaa góor da nga koy jam mu foddet. Góor da nga yëkkati jaasi jëm ci moom laata mu yegg si mu damm. Góor day mer laal ak weñ, weñ nga damm. Loolu lépp daa bokk ci li ñuy wooye góor. Waaye nag gis nga lépp lu amoon bu njëkk léegi lañ ko war a gën a yokk. Ndax xam nga ne xeetu agressé yi, xeetu rey yi amoon yëpp amutoon. Waaye léegi nag comme dafa am, moo tax góor gu mën a doon war ngaa taxaw ci sab der dëgër. Man am na tul gu may defar goo xamante ne si boo fekkoon ni ma koy toggee rek dana la doy. Am naa boo xam ne dañ koy lekk, am naa boo xam ne dañ koy takk. Bu dee gi nga xam ne dañ koy takk, man bu la neexee man ngaa iseen sa bopp, jëndal paaka bu la neex nga ñëw ma jox la ndomba gi nga takk ñi iseen ba mu doy la nga door a jël door a dem. Bu nekkee bi ñu lekkit, buñ la ko toggalee ba nga lekk ko ba noppi, maanaam fi nga toog bu la neexee jëlal paaka nga jamu doo bënn. Am na geneen gu ñu liggéey nag goo xam ne bokkul ak tul, waaye ndambal weñ la. Ndambal weñ gi ñu defar moom mooy paaka du la jege, weñ du la jege. Boobu bu jaasi jugoon jëm si ci yow, laataa mu yegg si day damm mbaa mu lemu. Bu dee sëngal la day lemu, bu nekkee du sëngal day damm. Ndax maanaam faaw day damm. Su ko defee nag loolu dañ koy liggéey. Anam bi ñu koy liggéeyee nag boo ko fekkee woon ñu koy liggéey dana la doy. Ndax maanaam nu efficace dañ koy defee. Fi mu ne tul gi may defar ci leget laa koy toggee, te mën naa koo togg ci leget gi ba bàyyi te leget gi du yàqu. Loolu soo fekkoon ni ma koy defaree rek dan la doy. Waaye su ko defee itam kon ñu xam ne góor ab deram daa war a dëgër. Góor daa ne war a nekk nit koo xam ne tey bu tëddoon ci kër ñu tëdd ba ñu toog ba càgg góor ubbi ko moromum góoram war naa mën a jug jàmmaarloog moom. Loolu nag la koy mën a may mooy ab der bu dëgër. Ndax gannaaw ñuy jug guddi maanaam ay arme lañu yor, ñooñu da nga leen teel a waajal. Képp ku nekk ci jamono jii nag te sab der dëgërul, yaa ngi sànq sag dund. Te loolu wóorut. Te sànq sag dund sànq dund ñu bari la, ndax yow da ngaa war a xam ne daa bari ñu bootu ci yow ñoo xamante ne si tey bis boo sànkee sag dund sànq seenu dund. Kon ñu xamee ko noonu.
Am na solo. Acca fa ñuy jeexale bokk na ci xew-xew jamono. Lan nga gis ci président Ousmane Sonko ak Macky Sall, rawatina élection législative yi nga xam ne dëgmal nañ ko?
Waaw, man moom loolu bala ma cee ñëw, ndax baaxuma sax di dugg ci mbirum politique, waaye dafa am lu ma ciy ñaan ba noppi. Li ma ciy ñaan mooy Macky Sall ci jëmmam na xam ne moom président de la République la. Na xam ne itam daa am ñu opposé wu woon di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom ba ñooñu jóge fi bàyyi ko fi. Ñu xam ne kon politique dafa ànd ak maanaam opposant, maanaam mënoo yor réew mi ba noppi ne kenn du la opposé wu. Kon nag ñu ngi koy xamal ne maanaam li mu yor réew mi ba noppi te képp ku ko opposé wu mu bëgg laa faagaagal ci ay pexe yàq la, loolu naqari na ñëpp. Ndax boo jabootee waroo doxe noonu. Gis nga élection yii nu jëm nag, maanaam man gis naa ci maanaam deret yu bari joo xamante ne si tey maanaam mën na cee tuuru. Te loolu yëpp nag maanaam waaw, loolu yëpp day doon man gis naa ci deret, gis naa ci bakkan yu bari yoo xamante ne si tey mën nañ cee faatu. Gis naa ci coow lu bari, maanaam lu tàng jër, maanaam élection yii moom bu amee ci jàmm man dana ma bett lool.
Kon ba léegi gëmoo sax pour mu am.
Déedéet, maanaam am gi ci jëmmam. Maanaam mën naa ne sax, waaye am ci jàmm laa gëmut. Damaa gëm ne maanaam élection, damaa gis ne élection la yoo doon yoo xam ne yu tàng jër lay doon. Moo tax ci jëmmam ñi ngi ñaan ki nga xamante ne si moo ko jiite. Ay mbokki sénégalais, ay mbokki nawleem ñoo ko faloon. Na bàyyi nit ñi ñu wote ji, maanaam fal tànn ku leen neex. Su ko defee nag kii nga xamante ni si moo di Ousmane Sonko itam, maanaam na xam ne ndaw ñi ko topp ay responsabilité lañ. Bàyyi seen ay kër, bàyyi seen lépp ngir dëgg gi mu woote. Dëgg googu nag ñoo ngi koy ñaan na ci sax ba faaw. Sénégal nag dañoo yàgg gis koo xamante ni si day woote ci mbirum dëgg, waaye bés bu faloo fàtte ko. Su ko defee kon képp ñi yor kaaraange réew mi, loolu nañ ci taxaw bu baax a baax. Su ko defee nag loo xam ne man maa ngi koy may képp koo xamante ne si maanaam Yàlla dogal na nga jug war a dem di wote ji, wala maanaam yow nga nekk koo xam ne dañ laa war a woteel, nañ wut ndox mu sedd nu saraxe ko. Képp kuy dem ca bés ba di wote ji, boo ko mënee na nga wut ndox mu sedd guy, nga woo ay xale ba ñëw nga sarax leen ko. Loolu dana def jàmm ju bari ci waaye lu dul loolu am na aw tàngoor woo xamante ne si bu juddoo mën naa bañ a baax. Wasalaamaaleykum.